Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen ñu nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Ñu ñëw ci vidéo bi rek di fàttali suñu bopp, di fàttali suñu mbokku Sénégal que élection yi weer moo ci des. Intention de vote yëpp joxe na ne que Pastef bi nga xam ne tey Bassirou Diomaye Faye mooy candidat wu Pastef, te ku ne Diomaye ni Sonko, sondage yëpp waree na que Pastef mën na am plus de 70%. Waaye mbokk yi, loolu warul tax ñu naagu. Nañu waajal suñu bopp, waajal suñu ay carte, et c'est le plus important. Le dernier acte à poser le 25 février, loolu carte moo koy def. Donc ñu ngi soññaat ñëpp, du soññaat suñu bopp it pour ñu farlu ci carte électeurs yi, ñu jëli carte électeurs yi, ndaxte sans les cartes électeurs, intention de vote du joxe nguur, vote mooy joxe nguur. Donc loolu dañ fi bëggoon bàyyi ci ay kaddu. Ñu ngi tub bu baax nag di jégalu. Asalaamaaleykum.